Yow yaa ma jaaxal. Nga jàpp ndambe li kaani koo kaanee kaani ba li ma yàq ci duus bee ak Yàlla rek ko xam. Yow lay nii noo ko mu ne.
Maa bëgg nga dimbali ma, joxe woo dépense, joxe woo leen ba naa ma dangaa kaani ndambe gi. Dangay xaar ba joxe fi dépense. Maa ngi man maay jaay ca garage ba gàtt gàtt ñoo joxe dépense bi toog ko. Maa ngi damaa daw ba sama daal di dama koo finde feere. Dangay xaar ba joxe fi dépense toog may wax leen.
Ah, li ma joxewul lu mat moo tax nga ndambe, nga kaani ndambe gi.
Tey dama koo kaani, waaye bu subaa dama koy poobar ba mu saf sàpp joxe ko nga lekk.
Nga yow xanaa xamal ne ak sa àjjana sama digg loxo bii la ne. Bu ma la ñaanalu doo dem aljana de. Jëkkër sang la, dañ koy tarbiyu, man du ma sa moroom.
Waaye jëkkër day yor jabar, jëkkër day yor jabar. Kon man lan laay jariñ ci kër gi? Takk nga ma andi ma, lan laay jariñ? Maa ngi damaa dawa daw ba sama néegu lu yaa si génn.
Moo tax sa doom ju jigéen ji góor yee rek ko fi bëgg si, parce que man nga joxul cër man mii sa borom.
Bu ma xëyee ma dem jaay ji dara gàtt gàtt ba 21 heures ma ñëw wàcc di togg ci kër gi di yàq. Loolu tàbbi la. Bu fekkee mooy tax ma dem àjjana, ma xam ne dinaa dem àjjana.
Gis nga bi ma la koy
Ndax soo xëyee tëdd ak nelaw doo nga fi nekk, loo fi nekk ana dépense bi may jox, loo may jox.
Yow borom nga doo gërëm ñamu daw. Pourtant dama koo amoon di la ko defal bu foo génn sa moroom yi ñeel, léegi amatuma ko rek.
Tey de maa ngi nii.
Li
Tey moom maa ngi nii, ku ma gis yéene ma sarax, maa ngi nii.
Lii lañ naan jigéen ju bon defal koog rëdd gédé yam loo paase jeex na. Man sax dama dul toog fii di man leen ak yow parce que du ma sa morom.
Sëy ban koy wax, sëy ban koy wax, xoolal lal ba kese taxul. Sëy ban koy wax nga yor ma yar bu rafet, ah, di ma jox dépense, di ma jox li ma bëgg, moo tax ñuy wax. Waaye xoolal nii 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 nii, déedéet. Maa ngi nii, xool ma, xool ma, boo ma gisee yéene ma sarax. Maa ngi nii, xoolal damaa dawa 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 daw ba xoolal sama daal yi, daal yi ma sol sax aw ma ko. Daal yaa ngi su may dem garage dama koy finde feere. Sama maamu jàng ne lam boy bëgg a dee.
Yow su ma yoroon milliard dinaa ràbb ba dese dërëm, parce que yow doo yow sama xol bi jeex na. Waaw, moom demal sa kanam bu ñeme ji sa kanam gi.
Waaw Kooku sax demal ndax ma ko.
Bëgg naa la baby, nopp naa la baby, sama xol bi yaa koy bërë bërë, waaw. Bëgg naa la yee, bàyyi xol bi ngay bërë bërë, waaw. Dama laa ma chérie, dama laa saa yow ma jege sama xol bi dafay neex, saa yow ma sore xol bi dafay weet ma.
Am naa la de.
Maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Naka tey nag?
Tey ñu nii rek dàq dem.
Naa tey nu mu Ah.
Comme que yaa ngi fi kay. Alhamdulilah.
Te naka ma nii. Mais namu naa la nag, barki Yàlla.
Maa la raw de.
Fan yëpp damay toog sama xel mi nekk si yow, moo tax ma ne tey xaaral ma ñëw def benn jaar, maa ngi ñëw waxtaan.
Man ne démb damaa toog feebar, sama yaram bi tàng ndax gëj laa dégg, gëj laa gis, nag maa bàyyi.
Non, bàyyi ma la de, billaahi ndemee noonu. Xam nga rek job bi te man damaa war a liggéey. Teral la nag.
Waaw léegi doo ko nga am.
Ah, loolu
Mais man damaa bëggoon ñu waxtaan tey.
Ah, kon nag.
Man damaa jël sama xol jox la ko te bëgguma ay contrainte bi si am, yaa ngi dégg. Bëgguma ëllëg ma dem ba ci biir ma koy rëccu ay yooyu noonu, comprendre. Man nag daal bëgg naa un jour ñu am avenir, voilà, yooyu noonu.
Mais loolu bu la dara naqari.
Ci tàkkusaan.
Pare naa ko tànn waa mais moo la taxee ba sa papa du wax.
Ah, xëy na tamit du wax def dara.
Ah boy.
Eh, doomi xaram gi lu muy def sama kër gi?
Ay papa.
Eh, dëggal ma sama meñ laa waaye delloo loxo.
Fekk dama koy seet si woon doom.
Sama xarit la.
Yow sama doom ngay seet, xanaa xamoo ma, mais kii mooy kan yow?
Sama xarit la.
Yow xam nga ne mosoo maa yeb te doo ma yeb ba mukk. Sa yaay ji jàll sama ginnaaw sax yeb ma ba yow nga may yeb. Ay góor ne di la seet sama kër gi, xam nga dama laa bëgg parce que sama yaay laa la tudde ba noppi nga doon sama caat. Waaye genre nit ñi buñ la eh jugal.
Père ci da nekk sama xarit rek moo tax ma ñëw di ko seet.
Booy jugal.
Papa.
Eh, amoon loo wax ci biti. Asu toog. Yow xam nga ni sama yaay laa la tuddee, moo tax ma bëgg la ba bëgguma dara lu la metti. Mais genre nit ku baax dina def ni boppam. Kii gisoo ni mu def boppam. Yow kii xamoo gens kat, xamoo day tux yàmba, xamoo lu muy def, nga leen di fréquenté. Jigéen day xam boppam, bu dul dara sax nga xam ne ëllëg dangay am ay doom, dangay sëyi. Te am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi, yow lañ bëgg, boo génnee ñu ne asu war a roy ci yow. Xoolaatal ni ngay def ba li ngay doxee du doomu jullit bu baax du ko doxee. Maa ngi ci biir.
Non, bàyyi ma lay yàqal. Fekk ma may japiseeg booy bi lu karaw.
Paa bi na man sa biti. Ba pare man li ma si gën a naqari, paa bi na man vaurien bi. Xoolal, fi laa koy coytu seen kër maa ngi nii laa di julli ji, laa koy coytu ba mu tëll, ma wan ko lu métti. Booy bi booy bu musaana dugg suñu diggante dama lay wàcc. Jilizo wàcce naa ko ndax booy bi, Habib tamit wàcce naa ko ndax booy bi. Kon paa bi du rëcc. Fi laay toog di ko xaar, bu ñëwee naa ko tegal lu métti. Man kenn du ma yàqal sama diggante ma ak booy bi. Booy man maa ko bëgg, kenn bëgg ko. Moo ko nar a yàqal dama lay wàcc. Lay toog di ko xaar. Man kenn du ma yàqal booy. Booy man maa ko bëgg sama xol, ku ko nar a yàq dama lay wàcc.
War nga xool ci ndey ak baay nga tax nga bàyyi. War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. Life bu bandi kañ nga koy bàyyi? War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay nga tax nga bàyyi. Life bu bandi kañ nga koy bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, kañ nga koy bàyyi? Longo pen duñ la tëj, kañ lañ lay bàyyi?
Mais paa yi daa yàgg de.
War nga xool
5 heures la daan ñëw, ba léegi ñëw.
Ñun fu ñu dëkk waay.
Ci mais sama paa bi la kay mooy ñëw nii, waaye moom la. Tey lay kàddu gi di leer nañ. Teg sama mooy ni naan.
Dara dafay tuuru suba ngoon mel ni lu fa dëkk waay. Sunu dëkk mel ni seen alin fa la dëkk waay. Sunu dëkk borom dun xaar tabaxal nañ ñu police bu bees fa ñu dëkk. Asalem Grand lañ ñu wutal police bu bees fa ñu dëkk. Sunu dëkk.
Xiyam li lan la ni yow sama doom?
Mënoo xam lii la la, parce que ba may ñëw sa kër maa dàqoon si biti. Man li ma naqari sax maanaam man vaurien bi. Père, xalaatoon nga ba may dàq dinañ daje. Wala père, dàq bi nga ma doon dàq ba pare nag wax ma jëf ju ñaaw, vaurien. Tey dinaa la wan kan mooy vaurien bi. Tey xam nga laa bëgg sax, du ma la def dara, parce que su ma la defee dara dina ñaaw, te booy bi ëllëg soxla naa ko. Te man booy bi moo ma war a changer man sama life. Xam nga laa bëgg, nga bàyyi ma ak booy bi ma dund ak moom. Gis nga sama bàyyi tu ma dund ak booy bi.
Doom, waxal rek sa téye sa këf boobu. Bërki dem bi nga ñëwee sama kër ma lay dàkk di la wax vaut rien, seytaane ma toxoñoon rek. Man sax loolu du sama jikko. Man ku ma xam-xam ne doxuma ci yooyu. Asu rek nga bëgg, asoo ngoog yaa ngoog boo mu ne demal ak moom fu la neex.
Père, li ngay wax ni yow comme neenu baaxal ci man instant yi, xam nga laa bëgg sax yow.
Doom, deet, man sa baay laa. Yow sama doom nga, ñàkkoon na xam rek sa seytaane ma taxuñoon. Dama bëgg booy wax ak man nag sa këf gi nga yor nga puus ko tuuti rek.
Père.
Man li ma doon def yëpp nekk moon ak sama sab. Dama bëgg rek nga jéggal ma doom te Yàlla tax.
Père.
Bu fekkee asu nga bëgg, asoo ngoog, demal ak moom ba fu la neex.
Malayo, malayo, ala torodo mal jakayo. Ejiyo.
Oh, paa bi gaaw na de. Ah, maa mu bàyyi fi mbaraa gi si kurus gi nag. Booy lii xoolal, asu laa koy yóbbu te dinaa ko tegal garab. Booy njëkk ne papa asu gaaw na. Dëgg sama legaa tey lii dama koy jox asu.